بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu nuyu bi nga xam ne moo gën a barkeel, maanaam nuyu bi nga xam ne moo gën bépp nuyoo bu dul moom, te benn nuyoo mënta maanaam doy walis ko, mu composé wu ci juróomi baat, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba nga xamee ne nuyu nañ leen ci nuyub maanaam ahlul janna, mooy nuyub waa aljanna, dañuy dikkaat ak yéen rek comme ni nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo, maanaam bis bu ne ci heure bi menn mbokk ñëw indil ñu wala jukki ñu lenn ci benn thème, ñu fàttaleen ci, ñu fàttalente ci, mooy ci maanaam lu jëm ci diine. Dégg nga, saa yoo xam ne heure bi jot na. Kon tey dañuy ñëw rek def comme ni nga xamee ne maanaam mbokk yooyu noonu lañ defoon, incha allah. Waaye dañ leen di ndokkeel ba tey, di leen sant ak di leen gërëm ci weer wi nga xam ne mooy weeru tedd, di weeru màgg wi ñu nekk, mooy shahru ramadan al mubarak, maanaam di weer woo xam ne nii fees na dell dell ak ay ngëneel ak ay yiw yoo xam ne nii yuñ ci mën a màng la. Dégg nga, muy weer woo xam ne nii Yàlla suñu boroom ci la wàccee Alxuraan, muy téere boo xam ne nii moo gën ci téere yi, waaye nekk weer woo xam ne tamit ni Alxuraan gënee ci téere yi noonu la gënee ci weer yi, te maanaam guddi gi nga xam ne maanaam moo gën junni weer te la nekk. Dégg nga, muy weer woo xam ne ni ay yiw yu bari la làmboo. Dégg nga, maanaam nga xam ne li nga xam ne nii mooy ak njub, ak li nga xam ne moo jàngale ak njub, ak li teqale diggante dëgg ak neen ci la wàcc, muy Alxuraan. Moo tax ñu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, waaye hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Nekk maanaam weer woo xam ne nii lim làmboo ci ay njariñ bari na lool. Bokk na ci li ñuy wax rek mooy ne fukki fan yu njëkk yi mooy yi génn, yooyu dañ naan raxma la, maanaam yërmande. Yi ci digg bi mooy yi ñu dugg nii nekk maghfira, mooy njëggal. Yu mujj yi nekk itqun minan naar ak yu baree bari. Waaye di leen sant ba tey ci seen teewaay ci maanaam jotaay bi. Dégg nga, teew ngir dundal xam-xam, waaye tamit teew ngir dëgëral maanaam relation yi am diggante way sàkku xam-xam ak xam-xam, waaye tamit di jëmbat ci xol ñuy jàng xam-xam ak cofeel goo xam ne nii maanaam dañ koy bëgg xam-xam. Waaye muy jotaay boo xam ne tamit daanaka ñi koy teewee ñu bari danañ ci dolli ko loo xam ne xamuñ ko woon. Muy jotaay boo xam ne nii ay ndaw yi mu assasa Al Afia ñoo koy amal, di fi gaaral ay thèmes yoo xam ne nii maanaam thèmes yu am importance yu wuute, maanaam ay uslub, maanaam bu jàll rek, dégg nga, dalay fàttaloo ba ci topp, ngir maanaam nosuk thèmes yi ak xereñe guñ koy xereñe, waaye ak jox gëdd guñ koy jox ak niñ koy traité. Ginnaaw loolu day nuyu ki nga xam ne nii tey jii mooy suñu gan, mooy ki nga xam ne moo ñu war a gunge ci suñu jotaayu tey bi, muy fadilatu Cheikh Ababacar Niang. Dégg nga, ñu koy wax daral ak jàmm. Moom nag ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Niang, nekk koo xam ne nii kuñ xam ne ci daara ji kama huwa maaruf, nekk jàmbaar lool, bëgg xam-xam lool, nekk koo xam ne nii waaye daa ràññeeku ci diggante way sàkku xam-xam, nekk ku fiir ci xam-xam. Moom Serigne Mbaye Niang, Serigne Babacar Niang, mi ngi juddu ci at mi ñuy wax 2002 ci Touba Ñangeen. Mi ngi tàmbalee jàngum alxuraanam ci maanaam 2009, nekk koo xam ne ni teel na koo tàmbale, waaye teel na koo wattu lool. Dégg nga, maanaam tàmbale na ko 2009, daa koy wattu ci atum 2012, ci at teel. Bokk na ci Daara yi nga xam ne nii jaar na fa, daara yi Serigne Jili Ñang ci Daaru Tanzil ak daara yi Serigne Balla Gueye, mooy fi nga xam ne fa la wattoo alxuraan ci Daaru Salaam. Ginnaaw ba 2013 jóge na ci daara jooju dem Dakar ci benn école bu ñuy wax Al Falaax. Falaax mi ngi nekk ci Colobane. Foofu la doon jàngee, di fa jàng maanaam li ñuy wax lugatul arab ak français, ñu koy wax franco arabe. Ja di nekk na fa ab diir, daan jóge Medina di dem foofu di jàng. Ginnaaw ba ci atum 2016 ci la tàmbalee maanaam jàngee fii ci biir mu asasa, bokk ci ndawi mu asasa, waaye nekk koo xam ne nii daanaka maanaam ku maanaam ak njàmbaare moom daanaka jëruñ ñu koy wax kenn, ndax di tàmbalee ci al awwal ibtidaa ba fi ne moom mi ngi ci awwal athanawi, ay résultat am nekk résultat yoo xam ne nit ñi dañ koy jàkk di ko bàyyi xel bu baax. Mu nekk koo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel ngir ak njàmbaareem ak bëggam xam-xam. Waaye tey tamit mu indil ñu thème boo xam ne dañuy wax ne daal thème bi moom dafa ñëw fi mu war a ñëwee, ndax thème boo xam ne saa yu ne, jamono ju ne, nit ñi dañ koy soxla ak war di ko xam, war di ko bàyyi xel bu baax. Mu nekk thème boo xam ne daanaka su ko nit ñi bàyyee xel rek, mën ñoo wax ne jëmmi maanaam société bi lépp dana baax. Maanaam mu nekk thème boo xam ne tamit maanaam dafa war nit ñi xam ko te jàng ko, muy fiqhu nikaax, maanaam lu jëm ci nikaax, ci maanaam lu jëm ci ab denc, ab sëy, ak sharia, shariat li ci sharia wax ak aadaat yi ci am, muy aada yu bees yi ñu def, taxaaliid yi, cosaan yi lépp, dégg nga. Muy thème boo xam ne ni maanaam ci suñu jamono jii lañ ko gën a soxla, dégg nga, ndax maanaam bépp maanaam jamono soxla nañ ko, waaye daa rawate ci suñ jamono ji. Waaye maanaam bépp population danañ ko soxla, waaye daa rawati suñu bos. Mu nekk loo xam ne daanaka bari na lu yàqu wala bari na loo xam ne ni maanaam ci ñàkk koo xam ci lay yàqoo, ndax nit ñi daanaka boo xoolee problème ñu am ak diggante teqalikoo gi am, ñàkk xam ni ko diine traité ak ni mu ko jàngalee moo tax. Kon moom day ñëw ngir jàngal ñu loolu. Kon boobaa dañ koy déglu te teewlu ko, mu maanaam faram fàcceel ñu ko ci anam goo xam ne nii ci la gën a leeree, incha Allah. Kon Serigne Mbaye, dañ lay jox kàddu gi, tafadal, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ginnaaw loolu noonu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, moo xam xale moo xam mag, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla suñ koor yëpp mu nangu. Ginnaaw ci loolu nag, ñu ngi sant suñ gan Serigne Fall mi nga xam moom moo ñu dalal tey jii nii, ñu war a waxtaan ci fiqhu nikah, sharia, al aadat, at taqalid. Bu dee an nikah moom, daanaka mënuñoo wax lépp. Nikaax dafa yaatu lool, daanaka dañ ci jël aslaf rek. Waaw, buñ bëggoon a wax nikaax lépp fii ba suba dañ fi jógee. Nikaax moom daanaka dafa yaatu lool, dañ ciy jël lu tuuti rek dal koy xamle ngir ñun ñu mën cee jëriñu. Ndax comme Sëriñ Tuubaa ni mu ko waxee rek, wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayru min al kasiri zil anaa'i. Moo gën ngay jël lu bari mu bari ci xelu nit ñi ba duñ ko mën a kii ak yooyu, nga jël lu tuuti tañ xam ko mën koo jëfee, loolu moo gën lu bari te nit ñi mënuñ ko jëriñu. Moo tax tey jii nii ñu indil leen an nikaax. An nikaax nag, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko waxee ci luxa lañ koy xamle, biñ paree ñu xamle ko ci istilaax. An nikaax ci luxa bi ñu ko waxee mooy alwatu, alwatu aljamu bayna shay'ayn. Alwatu rek bu ñu waxee mooy mën na jaxasoo, mën na am fu ne daal. Alwatu moom mooy aljamu bayna shay'ayn, ñaari mbir bu ñu xasee ba jaxasoo nii rek, ñoom ci luxa noonu lañ ko tuddee, mooy alwatu. Waaw, bu dee ci istilaax nag moom moo ko tuddee aqdu tazwij, ay aqdun yu'tabaru fihi lafzu nikaax aw tazwij. Moom moo ko tuddee daal ne day nekk fas goo xamante ni day dox ci diggante jëkkër ak jabar, day dox diggante borom kër gi ak soxnaam, boo xamante ni lafzu nikaax la doon wala aw tazwij, Ñaar yooyu ñoo bokk. Taarifu aqdu nikaax fi qanun al ahwali shaxsiya. Nee na azawaaj nag mi jigéen la mën a amee, mënta am ci ñaari góor, mënta am ci ñaari jigéen. Bëriwaan na ci yeneen dëkk yoo xamante ne da nga fay gis ñaari góor yi sëy wala ñaari jigéen yi sëy, waaye loolu nekkut lislaam lu mu daganal. Bu dee ñun ci lislaam, ci liñ topp moom mooy azawaaj ci li fi mën a amee mooy diggante ñaari góor, diggante góor ak jigéen. Waaye bu fekkee ñaari góor yu bëgg a sëy, loolu lislaam dëgganul ko, wala ñaari jigéen yu bëgg a sëy, donte nag sax mi ngi fi am, waaye loolu dëgganul ko. Zawaaj nag bu amee nekkul istimtaa dong, day nekk takwin usra. Nekkul ne zawaaj bi ñu ko waxee mooy da ngay ñëw ngir bànneexu dong. Zawaaj nag njariñ li dëgg-dëgg mooy sos benn famille, sos benn famille boo xamante ni buy continuer doon. Bu dee zawaaj nag bokk na ci aay yi nga xamante ni Yàlla suñu borom tudd na ko ci alquran di soññe ci zawaaj. Bokk na ci aay ba wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Bokk na ci kéemtaan Yàlla suñu borom mu bind leen yéen mbindeef yi, daa di leen jox ay soxna ngir ngeen jàng jëm ci ñoom, ngir ngeen dem mi leen daal. Mu def seen diggante tamit ak cofeel ak yërmande goo xamante ni yéen ñaar seen diggante donc yéen a koy mën a xam. Bokk na ci ay wala qad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, mooy bi yéefari di wax seen wax yi bon yooyu, moom la ay bi wàcc bi ñuy wax naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xanaa du yonente lu muy doy ay soxna ak yooyu. Moo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala ne wala qad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, daan na ko yabal naa ay ndaw yoo xam te ne ñoo la njëkk, ñooñ tamit defal naa la ñu am ay soxna, defal naa la ñu am ay soxna comme yow tamit da nga war a am soxna comme ñoom. Ñoom yéefar nag dañoo jàpp ne ku nekkub yonente rek daanaka ay yooyu noonu waroo cee dox, ay wàllum soxna ak yooyu. Bokk na ci xadis yi tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi soññ ndaw ñi pour ñu sawar ci sëy, sawar ci nikaax. Mooy bi mu naan yaa ma'shara shababi man istataa minkum albaa falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu lawija. Nee na yéen ndaw ñi, képp koo xamante ni man nga takk soxna rek, albaa bi ñu ko waxee mooy takaalifu zawaaj, mooy loo mën yore soxna si, moo am fu mën a dundee ak foo xamante ni mën na faa tëdd, lal bu mën a tëdd, yooyu yëpp loolu mooy takaalifu zawaaj, mooy albaa. Na takk soxna fekkee mën na lool. Waaye nag fekkee mënu ko, amut yooyu noonu fer yooyu yi mu wax noonu, kon na daal di woor, na woor, ndax bu wooree mën na koo musal ci yenn yi nga xamante ni moo ko mën a dal, lu mel ne ay njaaloog yooyu noonu. Bokk na ci xadis yi bi mu naan iza tazawaja al abdu faqad istakmala nisfu din falyattaqillaha fi nisfil baaqi. Daan ne képp koo xamante ni def na zawaaj, mooy takk na soxna, moom matel na xaaju diine, te xaaju diine xam nga du caaxaan. Daan ne beneen diine, beneen xaaju diine bi des nag na ko ragal Yàlla, lu mel ni mu ci def yenn yu baax yi, ay julleeg yi woor yëpp daal. Bokk na ci xadis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi soññee ci nikaax. Benn bis am na benn mbooloo bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñëwee di ko fekk fa soxnaam ci këram, di ko laaj ci di laajte ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllum jaamu Yàlla. Léegi biñ laajtee loolu noonu nag, ñu wax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy jaamoo, waaye ñoom dafa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen ko waxee ne noonu lay jaamoo, ñoom dañ koo néewal daal, dañ koo néewal. Daan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni moom jégal nañ ko ay bakkaaram ak bakkaaram yu jiitu ak yu mujj, moom naka lay jaamoo nii? Kenn ci ñoom daan ne man damay julli guddi gépp, du ma tëdd, du ma nelaw, damay jëmmi guddi gi dama ko julli ba set. Kenn ki daan ne damay woor jamono jëpp te du ma dog, jamono jëpp lay woor, du ma dog benn bis, yëpp dama koy woor. Keneen ki daan ne damay beru jigéen, du ma takk soxna. Daan ne du ma takk soxna, damay beru jigéen, du ma ko takk fii ba ilaa yawmi diin. Yonent saa sallam bi mu dikkee nag nan leen gis nga man mii maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, te teewul ne man damay julli guddi gi, te su ma jullee dinaa nelaw, te teewul ne damay woor, te su ma wooree dinaa dog, te teewul ne damay takk soxna. Kon foofu noonu boo gisee xam nga soññee na ci ñuy takk soxna. Daan nag fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam bañ nga sama sunna bokkoo ci man. Waaw. Ba léegi tamit ci ay Yàlla suñu borom ci wàllum nikaax bi muy xamle booy takk soxna fi nga xamante ni fa nga war a yem, waroo koo passé. Mooy bi mu naan fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftumu alla ta'dilu fa waxida. Nee na fekkee da ngeen takk soxna, Yàlla suñu borom ci ak bëgg mbindeefam may na ko mu takk lu commencé benn ba jëm ñeent, waaye waru koo passé. Waaye bëri na ci nit ñi ñu naan Ko passé lenn ci ñi ko passé benn muy doon borom sañ-sañ wala mu doon borom caay-caay. Bari na ñu koy wax, waaye Yàlla suñu borom li mu digle ci lislaam mooy ñeenti soxna yooyu fa lañ jëm. Waaw, bokk na ci nag nikaax am na ay shurut yoo xamante ni il faut mu daje mu mën a nekk ñoom diggante góor gi ak jigéen gi, ñoom ñaar ñu mën a sëy. Shurut yooyu nag benn waru cee manqué. Ñeenti shurut, ñeenti shurut la. Shurut yooyu nag yépp dafa war a daje ba pare ñoom ñaar ñu mën a doxal seen diggante. Bokk na ci shurut yooyu alwali. Shurut yooyu ñeent la, mooy alwali, as-sadaqa, ash-shahada, mooy seede yoo xamante ni ñu maandu lañ, ak almahal, mooy jëmmi jigéen gi bu mu xaram góor gi, bu mu xaram. Bokk na ci sart yooyu tamit, bokk na ci sart yooyu mais alwali ci biir wali tamit dafa am ay sart yoo xamante ni il faut mu daje fa. Bokk na ci sart yooyu mooy soxna si ak borom kër gi ñoom ñaar dañuy dëppoo diine, mooy ittifaaqu diine ni mooy bi ñu waxee mooy kii ne nekk jullit, kii nekk jullit, waaye nekkul ne kii day nekk ab yéefar, kii nekk ab jullit, ñoom ñaar ñu bëgg a takkante. Ba léegi day nekk ittifaaqu diine ni. Kon ab yéefar bu góor mën da jël jullit bu jigéen bëgg koo takk soxna, loolu mënut a nekk. Ba léegi tamit jullit bu góor mën da jël yéefar bu jigéen bëgg koo takk soxna, loolu ba léegi mënut a nekk. Waaye nag fekkee nag jamono yàggee, bu fekkee jamono ji amatul moom mooy jaam yi, fekkee jaam yi mën naa nekk moom, fekkee jaam yow mën nga nekk góor ba pare sa jaam nekk ab yéefar bu jigéen nga jël ko. Waaye bu dee fi mu toll nii naan suñu jamono ji moom daanaka jaam dafay bëreetul. Bokk na ci tamit wali yi moom ay surutam mooy mu nekk asgor, moom jëmmi wali yi nekk asgor, bu mu nekk ab jaam. Comme ab jaam bu takkee sëy, sëy boobu du wér, dafa war a nekk alxorriya. Balee tamit moom wali bi mu nekk adlan, bu mu nekk fasix. Wax dëgg Yàlla bu nekkee fasix du mën a nekk, moom na nekk moom wali bi na nekk koo xamante ne commando la, na ko nit ñëpp xamee ci maandu. Ba pare mu daal di nekk baalix, daal di nekk ko am xel, ba pare daal di nekk góor. Ñaareel bi mooy as-sadaax, mooy can gi. Kon takk soxna mënut a am ci lu dul can. Can moom da cee nekk farta, da cee nekk farta goo xam mënu cee ñàkk. Bu ci xasee ba ñàkk rek nikaax bi du baax. Can googu nag rubu dinaar la ci ni ko borom xam-xam waxee, rubu dinaar. Waaye bu fekkee suñu jamono ji nag fi mu toll nii yaakaar naa su ma jumut mu ngi tolloog 26 000 xaw ma 25 000, ñaar yooyu fi mu toll nii suñu jamono ji yaakaar naa ci lay toll. Moo tax Yàlla si moom di soññe daan ne wa aatu nisaa saduqaati, mu mun cee ñàkk. Arrabian mooy almahal, mooy jigéen ji bu mu nekk ki nga xamante ni dafa xaraam góor gi, mooy moo am ci wàllum ci askan bi la, moo am ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu mel ni sarak bu jigéen mënoo ko takk, wala mu nekk ngor as, mu nekk as gor, mu nekk comme ngoro lu mel ni ay wàllum sarak yaay ak yooyu noonu mënoo leen takk, sarak yaay jigéen yooyu. Ay daax wala ngeen bokk namp, mooy waa axawaatukum mina radaa, mooy fekkee da ngeen bokk namp yéen ñaar, kon doo leen mën a takkante. Kon bokk na ci surut yooyu mooy as-sadaax ak almahal. Comme yi surut yi, kon wax dëgg Yàlla nikaax balaa moo am il faut yëpp mën a, il faut yëpp tasee, bu yëpp tasee nag mu dog di mën a am. Bokk na ci yooyu tamit boo demee ba bëgg a takk soxna, nga xool soxna si nga tànn bu baax. Jamono jii fi mu toll nii moom daanaka nit ñi moom bu ñuy tànn soxna moom daanaka li ëpp moom dañ ko tànn ci diine, dañ koy tànn ci rafetaay wala ci alal ju am. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na heure bu ñuy tànn soxna ñu tànn ko ci diineem. Moo tax mu ne tunkihul mar'a li arba, li maaliha wa jamaliha wa hasbiha wa li diiniha. Mu ne soxna def nañ ko takkee ci ñeent yi, ñeent yi mu lay waaj wax, mooy ngir alal gi mu am, wala tar bi mu am, wala ngor gi am, mooy wa hasbiha mooy ngor, wala diiniha. Waaye nag moom dafa soññee ñi ñu teg yee ne daal jël diine gi, ñu xool soxna si nga xam moo am diine ñu daal koy tànn. Waaye jamono ji moom daanaka ñu bëri moom bu ñuy tànn soxna duñu xool wàllum diine moom, benn ñu xool wàllum rafetaay wala mu am alal ñu jël ko. Bokk na ci soxna su baax tamit Yonent bi saa mi ngi soññee daan ne addunya mataaun wa xayru mataa'iha dunya almaratu saliha, mooy adduna bagage la, bi gën ci bagage yi nag mooy jigéen gu baax. Kon booy takk soxna wax dëgg Yàlla war ngaa xool jigéen gu baax nga takk ko, moo gën ngay xool jamaal be ko yooyu noonu. Bu dee jamaal bi sax am na importance sax di, waaye nag baax gi nag da ci am solo, ndax moo lay génn ci yenn yi, yenn problème boo ci mën a nekk moo la ci mën a génn daanaka. Kon nañ tànn almaratu saliha daal. Bokk na ci xadis bi man mu naan xayru nisaa allati tasurruhu iza nasara ilayha wa tuti'uhu iza amara wala tuxaalif fi nafsiha wala maliha ma yakra. Bokk nañu man ki gën ci jigéen ñi mooy ki nga xamante ni boo ko xoolee da ngay bëgg. Waaw, moom xam naa ci jamaa bi la jubloo wax, boo xoolee da ngay bëgg, te boo ko digalee mu topp la, te du wuute yow ci dara, te sa alal du ko dugal foo xamante ni moom nga bañ. Kon soxna su baax daal wax dëgg Yàlla moom moo la mën a génn ci nga topp Yàlla, may la dund gu dal, dund gu neex. Waaw, Bokk na ci xadis ba léegi mi ngi naan taxayyaru li nutqikum fankixul akfa wankixu ilayhim. Nee na boo leen tànn soxna, na ngeen tànn soxna yu baax. Al akfa bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni borom diin la, mooy ko am jikko yu rafet ak yooyu noonu. Boo leen tànn soxna, ngeen tànn jigéen ñooñu, moo gën ngeen tànn ñi nga xamante ni daal jël ñi nga xamante ni mooy jigéen ñu daal koy jéem a daa ko jéem a tànn. Ba léegi tamit takk soxna léeg-léeg mu nekk luñ sopp ci yow, léeg-léeg mu nekk loo xamante ni loola war la, léeg-léeg mu nekk loo xamante ni lu xaraam la ci yow, léeg-léeg mu nekk loo xamante ni luñ sib la. Waaye aslu boobu moom waajib, aslu boobu moom ibaax la, ibaax la moom lu dagan la, Yàlla suñu borom moo ko daganal. Moo tax mu ne ki nga xamante ni dañoo sopp ci moom mu daal di takk soxna mooy ki nga xamante ni moom am na kàttanu joxe dépasse ak yooyu yëpp, moom mooy yor fere kër gi yooyu noonu, ba pare tamit am kàttanu jaxasoo, mu am kàttanu jimaa, ba pare tamit ragalul boppam daal dal ci njaalo. Kon kii nii fekkee yu mel nii dal na ko, moom zawaaj moom dañ koy sopp ci moom. Am na kàttanu joxe dépasse ak fere kër gi yëpp, ba pare am na kàttan gi nga xamante ni mooy jimaa, ba pare ragalul te njaalo. Kon yii nii boo dajee ci moom, kii nii waa ji nii dañuy sopp ci moom mu daal di def zawaaj. Bu dee ki nga xamante ni moom zawaaj day nekk waajib ci moom mooy ki nga xamante ni am na kàttan gi, am na kàttanu jimaa gi, ba pare am kàttanu fere kër gi yëpp rek, yëpp yëpp yu mën a dundee, ba pare waaye moom dafa ragal ne bu takkut soxna mën naa njaaloog yooyu noonu. Kon kii nii bis boobu lii bu ko dalee day war ci moom mu daal di takk soxna. Ndax wax dëgg Yàlla yii boo dalee tamit takkut soxna mën na kaa jural lu mel ne ay njaaloog yooyu noonu, te wax dëgg Yàlla yooyu noonu baaxut, yu ne mën na ko ciy fekk. Moo tax yii nii bu xasee ba dajee ci nit ki rek mu am kattanu sëy ba pare am kattan gu mën a joxe, gu mën a yoree kër gi yëpp, lii bu xasee ba daje ci moom rek dafa war moom mu daal di takk soxna. Bokk na ci ki nga xamante ni moom zawaaj day nekk lu xaram ci moom. Zawaaj day nekk lu xaram ci moom mooy ki nga xamante ni moom amut kattanu sëy, mooy jimaa, amut kattanu jimaa, ba pare yorut dépasse, yorut lu mën a yore kër gi, lu mën a yore soxna si boo ko takkee. Kii moom ñaari bu xasee ba daj ci moom zawaaj di xaram ci moom, parce que boo takkee soxna si da ko indi ay jafe-jafe. Donc moo tax ba pare nag moom dafa ragal ne bu ko takkee mën naa dal ci yoo xam ne dañ koo tere. Fenn fe exemple tey jii nii boo takkoon soxna yoroo dépasse boo xam boo ko jox, fi mu toll nii mën ngaa dem di sàcc ak yooyu noonu, te sàcc loolu noonu dañ koo tere, mën ngaa dugg ci xaraam yi. Moo tax yii bu la xasee ba dara rek da ngay toog muñ ba Yàlla jox la ko. Bokk na ci yi nga xamante ni ki nga xam ne dañoo sib ci moom mu takk soxna, dañ koo sib rek, waaye àggut ci luñ tere, dañ koo sib rek. Mooy ki nga xamante ni dafa ñàkk fere kër gi, mooy dafa ñàkk dépasse ak yooyu noonu, waaye am na kàttanug sëy kooku noonu, waaye ragalul ba léegi mu daal di njaalo. Bu dee kii nag yu mel dafa daje ci moom, dañuy sib mu daal di kii nii, mu daal di takk soxna. Ba léegi tamit dañuy sopp ci moom mu muñ ba koroog muy am lu mu ko mën a yoree, comme Yàlla si moom ni ko waxee wal yasta'fifi allazina laa yajiduna nikaahan hattaa yughniyahum allahu min fadlihi. Comme Yàlla si moom ni ko waxee daal ne ñi nga xamante ni Yàlla suñu borom mayu leen ak luñ mën a kiiwee, luñ mën a zawaaje, luñ mën a nikaaxee. Kon Yàlla suñu borom nee na nañ jombal seen bopp di dal ci yenn yi ba koroog Yàlla suñu borom di leen may xewal goo xamante ni mën nañ ko kiiwee. Ba tamit bokk na ki nga xam dañ koo sib, dañoo sib ci moom mu daal di takk soxna, mooy ki nga xam am na kattanu sëy, am na kattanu joxe dépasse, waaye amul kattanu sëy. Boo amee kattanu joxe dépasse, amul kattanu sëy, loolu wax dëgg Yàlla da ngay sonal soxna si rek, wax dëgg Yàlla, parce que da nga ko jox muy lekk toujours te doo jariñ ci moom. Nee na bokk na ci njariñ yi nga xamante ni nikaax am na ko, mooy nikaax day wane ak topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bëri na ci ay xadiisam muy dénkaane naan bu fekkee soxna, bu fekkee góor gi nga xamante ni moom am na kattanu sëy ba pare mën a yenu dis dis yi ci am yépp, bu xasee ba daje ci moom, wax dëgg Yàlla nag kooku noonu dafa war dem mu daal di takk soxna. Ba léegi tamit bokk na ci fawaayid yi mooy istimraaru jinsil basari yi, mooy continuer xeetu mbindeef yi. Mooy tey jii nii ab famille nii li koy mën a continuer mooy zawaaj. Zawaaj bokk na li mën a continuer ab famille, ndax wax dëgg Yàlla nag famille fi mu commencé moo ci góor ak jigéen. Bi ñu xasee ba sëy ba Yàlla subhanahu wa taala daal leen wërsëgal doom, doom jooju noonu ba léegi tamit bu demee ba am kattanu sëy ba pare mën a yor kër gi daal, am kattanu sëy, mën a yor jëmmi kër gi yëpp, kooku noonu zawaaj da koy war mu dem indiwaat yeneen doom ba koroog famille bi di gën a bëri, nga xam te ni day tax ab famille di continuer daal. Comme dafa baax loolu, ndax yonent bi saa wax daa ne iza maata ibnu adam inqata amaluhu illa min salaat ashyaa.
Doomu aadama bu xasee faatu rek ab liggéeyam day dog ba mu des ñett mbir yi. Ñett mbir yooyu mu wax noonu mooy mu bàyyi fi doom ji baax joo xamante ni mën na ko di ko ñaanal. Kon wax dëgg Yàlla dañoo war di zawaaj, lu am solo la, lu baax la tamit. Bale tamit zawaaj day tax nga jomm yenn yi. Tey jii nii fi mu toll nii boo takkutoon soxna, wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom dogal la nga kii, nga soxla jigéen, wax dëgg Yàlla boo ko soxlaa fi mu toll nii, boo xasee ba takk soxna rek, wax dëgg Yàlla nag da ngay dem si soxna sax, te loolu noonu du la indil bàkkaar. Waaye fekkee taxoo soxna, da ngay dem di def ay njaaloog yooyu noonu, te yooyu noonu boo ci xasee ba tàbbi rek da am bàkkaar yu mag yu mu la jural. Bale tamit bokk na ci fawaayid yi mooy day am sentiment bi dox seen diggante. Yow jëmmi jëkkër ji ak jabar ji, dafa am benn sentiment bu dox seen diggante boo xamante ni ci yéen ñaar dong la mën a amee, wax dëgg Yàlla. Comme ni mu amee ci diggante baay ak doom, ni mu amee ci diggante yaay ak doom, noonu lay amee ci diggante yéen ñaar. Benn sentiment boo xamante ni wax dëgg Yàlla ak yërmande goo xam day dox seen diggante boo xamante ni kenn du ko mën a takk, wax dëgg Yàlla. Waaw, bokk na ci yi nga xamante ni mooy yàq sëy. Bokk na ci yi nga xamante ni mooy yàq sëy mooy jëmmi takk soxna goo xamante ni amul can. Can wax dëgg Yàlla da cee nekk faral, comme ni ko waxee woon sànq nii. Yónni saa sam da cee soññi mooy bi mu naan, mooy bi mu naan mooy bi mu naan can googu noonu wax dëgg Yàlla da cee nekk farat, mënu cee ñàkk. Kon can bu amul ci zawaaj rek, kon zawaaj bi mënut a continuer, day yàqu. Bale tamit bokk na ci yi nga xamante ni mooy yàq zawaaj mooy an nikaaxul mutaa. An nikaaxul mutaa bu ñu ko waxee mooy an nikaax il ajal. Bëri na suñu réew mi, mooy ñu waaji takk la soxna daan la ba diirum nangam, ba diirum nangam, ba diir boobu jotee noonu ma daal di fas. Comme tey jii ne ma takk la mois de, xuma mois de avril lañ nekk su ma jëmut, ba mois de juin. Léegi mois de juin bu jotee ma daal di bàyyi. Loolu nikaax boobu noonu kon baaxut, mooy nikaaxul mutaa, moom ni tudd nikaaxul mutaa. Bu dee tamit an nikaaxu fil adda, ba léegi tamit nga fekk soxna soo xamante ni day addaw, mooy dafa toll ci adda, dañ koo fase ba muy addaw, yow nga ñëw ba koo takk. Boo ko takkee, wax dëgg Yàlla, nikaax boobu noonu du nekk nikaax bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, koo xam ne dafa nekk ci idda, da nga ko war a bàyyi ba mu iddaw, bu ko borom këram jël si wut nag nga mën a dem jéem a suruxal dara. Ba léegi tamit bokk na ci yàq nikaax mooy can goo xamante ni can gi nga jox sa soxna ci alal ju mu jógee nekkul alal ju lew, lu mel ni can gi nga ko jox, comme xaalis bi nga ko jox, da ngaa jaay sàngara wala lu mel ni nga jaay loo xam dafa xaraam daa ko koy jox. Loolu ba léegi tamit bokk na ci yi nga xam ne day yàq zawaaj. Kon wax dëgg Yàlla boo koy jox can, can gi nga ko war a jox dafa nekk can goo xamante ni alal ju lew la doon, warut a nekk alal joo xamante ni alal ju xaraam la. Loolu boo xasee ba am rek lii bi day yàqu. Kon nee na ak ba léegi tamit koo xamante ni dañ koo fase ñetti yoon, koo xamante ni da nga koo fase ñetti yoon, kooku noonu moom du dagan ci yow ndere ne dafa am ko xa takk, ndere ne dafa am ko xa takk ba bàyyi ko. Waaye bu fekkee ne ka xa takk da ciy jublu ngir bu ko takkee bàyyi ko, yow nga takkaat ko, comme ça ngeen diisoo ko daal, loolu bu amee nee na loolu du baax, du dagan. Il faut daal ki ko takk du ci jublu loolu, da koy takk bàyyiwaat ko, yow lislam may na nga dem takkaat ko. Waaye bu xase bu ko kenn mënut, bu ko kenn takkatu rek, wax dëgg Yàlla kooku du dagan ci yow ndere ne keneen da ko takkaat. Ba léegi tamit ki nga xamante ni day armal, moo xam muy aj, moo xam muy umra, kooku tamit ba léegi tamit dëgërul muy takk soxna, dañ koy tere ci moom. Bale ak ki nga xamante ni moom dafa feebar, ki nga xam ne dafa feebar, kooku wax dëgg Yàlla dëgganut mu takk soxna. Dagan na mu takk soxna sax, waaye bu ko takkee nit ñi dañuy yaakaar ne comme moom dafa bëgg mu doon ci miraas bi, dafa bëgg mu doon ci miraas bi. Waaye loolu bu amee dañ koy firi, fekkee nangut a fireeku, bu xasee ba dugg ci moom, bu xasee ba tàbbi ci moom rek dañ koy jox can, waaye miraas bi du ci bokk moom. Bu xasee ba tàbbi ci moom dañ koy jox can, ndax miraas bi du ci bokk, ndax bu ñu ko joxee miraas dañuy yaakaar ne bi mu waaj feebar dafa bëgg soxna si bokk ci miraas bi, moo tax mu daal koy takk. Ba léegi tamit safaan ba mooy nga dem bay waaj faatu, nga dem bay waaj faatu daal di bëgg takk soxna. Waaw, nga dem bay waaj faatu daal di bëgg takk soxna. Ba léegi loolu boo ko defee dañuy yaakaar ne nit ñi dañuy yaakaar ne yow da nga bëgg soxna si bokk ci miraas bi. Ba léegi tamit nga dem bay waaj a faatu, comme nga nekk ci feebar boo xam ne mën nga ci jëlee faatu, nga daal di faj sa soxna, nga daal koy fas. Moom laa bëggoon wax, mooy safaan bi. Nga dem nga daal di fas sa soxna, loolu boo ko defee nit ñi dañuy yaakaar ne da nga bañ mu doon ci miraas bi. Loolu boo ko defee wax dëgg Yàlla nag day doon ci miraas bi, fekkee da nga feet ci tawat boobu noonu nga tawat noonu, fekkee da nga caa faatu. Waaye fekkee faatu woo ci moom ci leneen nag mën na ca bañ a doon, waaye fekkee tawat boobu nga faatu daa ko ciy fase, nee na kon boo xasee ba faatu rek miraas bi da ci doon. Bale tamit dañuy tere ki nga xamante ni jigéen gi nga xam dafa am mbërëg, yow nga koy fase. Dañ koy tere, lislaam da koy tere ki jigéen gi nga xam dafa am mbërëg nga koy fase. Wax dëgg Yàlla nag, Jigéen gi nga xam ne dafa ëmb rek, loolu lislaam bu ko tëriwutoon sax, wax dëgg Yàlla, yow sa jëmmi xel rek, boo xoolee jigéen gi rek, war nga ko mën a bañ a fase. Ndax loolu bu amee tamit, borom xam ne neen dañ lay forcer nga dem jëli ko, dañ lay forcer nga daa koy kii, nga daa koy jëliwaat li fekk idda bi jeexul. Bu fekkee idda bi jeex na moom, daanaka dañ leen bàyyi noonu, waaye li fekk idda bi jeexul moom, dañ leen ni dañuy forcer ki nga xamante ni moom moo fase soxna si mu daal dem jaar koy jëli. Nee na ba léegi tamit bokk na mooy koo xamante ni soxna soo xamante ni borom këram dafa tukki, borom këram dafa tukki, bi mu tukkee nag daal fa yàgg lool, di ko yàgg fa lool, moom nag mënu koo xaar. Wax dëgg Yàlla, kooku lislaam am na lu wax ci moom. Moom lañ tuddee almafquud. Almafquud lañ ko tuddee, mooy ki nga xamante ni borom këram dafa dem tukki, tukki nekk réew mi, nekk fa lu yàgg te ñëwagut. Neen loolu bu amee, ki nga xamante ni moom soxna si day toog 4 at, day toog 4 at di ko xaar, day toog 4 at di ko xaar. Bu toogee 4 at yi ba mat nag, day xaaraat day wafaat, lay xaaraat, day xaaraat 4 weer ak 10 fan, day xaaraat 4 weer ak 10 fan. 4 weer ak 10 fan yooyu bu kiwee nag, bu jeexee nag, bu ko neexee mën naa dem daal di seewaat feneen. Waaye nag duñ ko miraas gun. Kañ lañ koy miraas? Mooy bu ñu demee ba nga xamante ni moom leer nañu ne lii nii mënu ko dund, leer nañu ne lii mënu ko dund, ñu daa koy doog a miraas. Waaye nag il faut ñu bàyyi bu mu mat. Waaye nekkul ne bu xasee ba idda wa wafaat rek mën naa dem sëy feneen, mu daal di séddale alal ji, waaye day xaar ba nga xamante ni leer na kii nii lii nii mën ko dundal. Bokk na ci masala yi tamit ku ñu waxal ila, mooy ki nga xam ne dafa giñ ne du ma jaxasoog sama soxna, dafa giñ ne du ma jaxasoo sama soxna. Kooku noonu daane damaa giñ ne du ma jaxasoo sama soxna lu tolloog 4 weer. Kooku noonu, wax dëgg Yàlla, bu ko giñee da ko war a def. Bu giñee dama jaxasoo sama soxna, du ma jaxasoo sama soxna lu tolloog 4 weer, bu xasee ba giñ rek da koy def. Bu ko deful rek, bàkkaar day dal ci kawam. Bokk na ci masala yi tamit mooy zihaar, mooy koo xam ne dafa zihaar ak soxna, mooy lu mel ni mu ne ko sa ginnaaw gi dafa mel ni sama ginnaaw yaay, comme xaraam ma daal ko jubloo wax. Kooku noonu, wax dëgg Yàlla, boo waxee loolu soxnaam, day war ci moom mu daal di kafaara, mu daal di goreel ab jaam boo xam jaam bu gëm la, mucc ci yenn ay te nekkul yéefar. Bu amul jaam boobu noonu, mu daal di woor 2 weer yu toftaloo. Bu amul loolu, mu daal di leel 60 miskin. Bu amul loolu, daa mel ni foofu la yem. Waaw, bu mënta woor 2 weer, mu daal di woor, mu daal di leel 60 miskin. Te du jox su moom, bu xasee ba wax loolu nag, du jox su moom ba koroog muy mat, ba koroog muy mat. Bu xasee ba jaxasoo moom rek, kii bi day commencé waat. Fekkee daa waroon leel 60 miskin, mu leer 59 yi, mu des benn, mu jaxasoo moom, day commencé waat affaire, daal leel yëpp. Bokk na ci comme tey jii nii, ñaari borom kër ak borom soxna, borom kër ak soxna si, ñoom ñaar bu ñu wéetee daa def jimaax ba rek, yonent bi sallam day araamal comme seen secret yi nga xamante ni moom la ñu xamante ñoom ñaar, ñu daal koy bañ a siiwal. Mooy bi mu naan: inna min asharri nnaasi indallahi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi summa yansuru sirraha. Mooy bokk na ci yawmal xiyaama ki gën a yées ab wàccuwaay ci Yàlla suñu borom, mooy ki nga xamante ni day jox sa soxnaam ba pare, bu jox sa soxnaam ba pare daal koy siiwal ci nit ñi, wala soxnaam jaxasoo moom, wala moom moo xam moom moo ko siiwal, moo xam soxna si moo ko siiwal, ñoom ñaar ñëpp koo xam mën di def rek, moom moo gën a yées ci nit ñi ci bisu yawmal xiyaam. Ba léegi tamit, soxna si bu amee aaj ju borom kër gi wala borom kër gi am moom ci aajo, bu ko woowee da ko war a wuy ci. Yonent saa mi ngi naan: isaa daa arrajulu imraatuhu ila firashihi fa abat an taji'a la'anatha al malaika hatta tusbiha. Mooy mi naan bu fekkee góor gi dafa woo soxnaam ci kaw ab lalam, mooy mi ngi ci jublu comme ñu def jimaa. Bu fekkee jëmmi soxna dafa bañ, wala jëmmi soxna si woo borom kër gi, borom kër gi bañ, nee na bu fekkee dafa bañ a dikk, kooku noonu malaaka bi da koy rëbb bu ko muy xëy suba. Te loolu noonu Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na ci teggin yi nga xamante ni ñaari way dencante yi buñ ko amee, dañ ko buñ ko amalee ci guddi gi, war nañoo amal yii nii, mooy teggin yi may waaj wax nii. Mooy bu fekkee nag ñoom ñaar way dencante yi dañ leen maye ci guddi gi, dañuy sopp ci góor gi mu daa koy jox ay hadaya, mu daa koy jox ay hadiya yoo xamante ni yu am solo, moo xam bépp côté, moo xam xaalis la ma doon, moo xam téléphone, moo xam ay yére, lu mën a doon war na koo jox. Loolu dafa bokk ci sunna loo xamante ni sunna yéen yónni saa moo ko sunnaal. Ndax ñu ngi ko gisee ci Aïcha, mooy moom ak Aïcha Bi ñuy sëy, bi ñuy kii, biñ ko may Aysa, wax dëgg Yàlla su guddi googu noonu yonent saa sallam da koo jox ay hadaaya yu kenn mënta kii daal, hadaaya yu am solo la ko joxoon. Moo tax ci loolu ci lañ ko jëlee, moo tax ñu ne képp koo xamante ni takk nga soxna ci guddi googu noonu war nga ko jox ay hadiya yu am solo la. Ba léegi tamit bokk na ci guddi googu noonu, guddi gi nga xamante ni moo la ñu may soxna ci nga jël sa loxo teg ko ci boppam, daal di ñaan ñaan gi may waaj wax, mooy nga ne ko: bismillahi allahumma inni as'aluka xayraha wa sharri ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Bokk na ñaan gi mooy guddi gi nga xamante ni dañoo may ñaari way dencante, guddi gi nii bokk na ci ñaan gi nga xamante ni moom lañ baaxoo te mu nekk ñaan gu baax. Borom kër gi war na ko ñaan soxna si, war na ko ñaanal soxna si, te ñaan gu am solo la. Ba léegi tamit ñu julli, ñu ñaan ñëpp ñu julli ñaar rakk, ñu julli ñaar rakk, Yàlla daa ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel seen sëy yooyu yëpp, wax Yàlla ji baax. Ba léegi tamit bu xasee borom kër gi bu demee ba bëgg jimaa tamit, bu demee ba bëgg jimaa, wax dëgg Yàlla am na ñaan gu mu war a jox, am na ñaan gu mu war a wax, mooy bismillahi allahumma janibna min ashaytan wa janibna shaytan ma razaqtana. Lii nii bu ko waxee insha allahu taala, bu Yàlla suñu borom bu dogalee, bu leen wërsëgalee doom, doom jooju noonu insha allahu taala seytaane du ko lor. Kon wax dëgg Yàlla lii lañ indi woon fii, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu nangu koor yëpp. Allahumma ij'al siyamana fihi siyama saimin wa qiyamana fihi qiyama alqaimin wa nabbihna fihi an nawmati alghafilin wa hab lana jurmana fihi ya ilaha alalamin wa'fu anna ya afiyan anil mujrimin. Allahumma qarribna fihi ila mardatik wa jannibna fihi min sakhatik wa naqmatik wa waffiqna fihi li qiraati ayatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Fi ñu ko séentu woon daal egg na foofu wala kawe na foofu. Maanaam lépp loo xam ne ni daal diine jàng na ci, maanaam boo indiwul lépp tamit indi nga li nga xam ne moo ci ëpp. Kon dañ lay sant ci lool. Waaye nikaax dafa nekk mbir moo xam ne Yàllaa ko daganal, waaye dafa nekk mbir moo xam ne ni maanaam dafa yéeme lool. Mu nekk loo xam ne maanaam bokk na ci xikma yi tax Yàlla def ko, mooy ne adduna faaw dafay am ñu fi nekk, te ay nit bala ñoo mën a nekk ci adduna bi faaw nikaax day am. Ndax depuis ba Yàlla bindee adduna, maanaam bind Aadama alayhi salaatu wasalaam wala alayhi salaam, mu bind ko moom kase, te suñu boroom xamoon na ne dana ko wàcce ci àdduna, te faaw maanaam àdduna bi dafa am ñu fi war a nekk. Mu bind ca wetu ndeyjooram Xawaa ngir ne faaw rek maanaam nit ñi dañoo war a bëri ci àdduna. Kon loolu rek bokk na ci xikmay nikaax. Waaye bokk na ci maanaam nikaax ni ñu koy xamalee ci luxa, comme ni nga ko waxee rek, mooy alwat, maanaam mooy duxulu shay'i fi shay, maanaam mbir tàbbi ci am mbir, loolu mooy nikaax. Dañuy wax ne nakaxatil xasaatu axfaafal ibli, maanaam xeer yi dugg na ci tànki li nga xam ne mooy giléem. Kon loolu mooy nikaax. Waaye bu ñu ko waxee ci islaaxan, comme ni nga ko waxee rek, mooy alaq, loo xam ne dañ ko fas, dégg nga, mu doog a dagan. Waaye nikaax maanaam bokk na ci aaya yi ko daganal, comme ni nga ko waxee, maanaam ba yéeféer yi ne ab yónente kat warta maanaam doyee dara li nga xam ne mooy ay soxna. Yàlla suñu borom wàccee aaya boobu mooy wala qad arsalna rusulan min qablik ila axiril aaya. Waaye nikaax tamit dafa am ay sart, dafa am ay loi yuñ ci teg. Maanaam ba Yàlla ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa, yemu ci. Maanaam bu ci yemoon nag mën nañoo wax ne amul limite, maanaam da ngay takk li daal sa xel, waaye da cee teg ay lim, dane masna, dégg nga, wa sulaasa, masna masna wa sulaasa ruba, dégg nga, da ngay takk ñaar wala nga takk ñett wala nga takk ñeent, waaye ñeent fa la yem. Am na neneen nu ñu koy déggee nag, waaye bu fekkee ci ñun ki ñu sukkandiku ci ngiram moom ñeent la koy déggee. Waaye ba tey bokk na ci lii tax maanaam ñuy takk maam soxna mooy yokku xeetu Yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax wax na ne bu ëllëgee ci aw xeetam lay puukare woo, dégg nga. Waaye nikaax tamit dañ ko def, maanaam ki ngay denc muy soxna si ngay denc, da nga ko war a tànn xool ko. Maanaam bokk na ci maanaam ni ko mag ñi daan defee seen aada ñoom, mooy bala ñu koo takk danañ ko def loolu ñuy wax listixaar, xool ko bu baax ba xam seeni wërsëg dëppoo na, danañ ci amee lu baax ak yu ni mel. Waaye tamit bokk na ci ni ko mag ñi daan dundalee ak Aada ji nga xam ne nii mag ñi baaxoon nañ di ko ci amal mooy takk koo xam ne ni dalaa jege sa mbokk, maanaam ndax dañuy wax ne sa mbokk bu la ñëpp doon lori sa mbokk doo lor, ndax da ngay gis nit maanaam dem ci àll bi sakk fa soxna, soxna sa rey ko, posone ko, lépp dañuy wax ne yooyu yu ci ëpp bu dee am sa mbokk doo ko def. Moo tax xikma bi tax ñu naan la takkal sa mbokk, loolu ci la bokk, mooy maanaam yenn lor yi dana ko maanaam danañ ci sàmmanteeg ak mbokk gi, dégg nga. Waaye li mu wax ne tunkaxul mar'atu li arba'in, xadis boobu muy xadis boo xam ne ni dafa matale, maanaam ñeent la ñuy takkee soxna. Am ñoo xam ne nii maanaam askan wi mu bokk ni mu teddee loo tax ñu takk ko, am ñoo xam ne nii taar bi, am na ñoo xam ne alal ji mu am, waaye am ñoo xam ne diina ji. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy digle daa wax ne la fasfar bi zaati diini taribat yadak, maanaam bu fekkee da ngaa jël ki am diine moom sa loxo moom doo ko dóor ci ëkk, maanaam yow da nga nekk koo xam ne ni punt nga, dégg nga. Ndax jigéen dañ koy tànn comme dégg nga ni tànnee yeneen mbir yi ci des. Waaye nikaax tamit comme ni nga ko waxee dafay am fu ñu koy soppee. Bu fekkee Maalik li mu wax moom danay nikaax moom mustahab la rek, dañ ko sopp, waaye am na fu muy nekkee waajib comme ni ko waxee. Bu fekkee ne nit ki maanaam anam yi ci jëm yëpp muy lu wàllu jëm ci koddaay geek ak lu jëm ci nafaxa yeeg mooy dépassé yëpp mën na ko ci anam gu gën a mat, ba noppi ragal na njaalo, kooku day war ci moom mu def li nga xam ne mooy nikaax. Waaye bokk na ci tamit ki ci toll, dégg nga, ta maanaam mënta sàlloo ak muñ, maanaam moom mënta muñ, kooku dañuy bëgg maanaam mu teel a takk soxna, bu ko mënut nay woor. Loolu la Yonent sallallahu alayhi wasallam wax. Suñ bi am na ci benn bayit moo wax ne ij'al tazawujan makaana qurbi li ajnabiyatin tafus bil qurb. Bu fekkee ne yow da ngaa ragal yu mel noonu, da nga koy teel def. Waaye ki nga xam ne nii da koy xaraam mooy koo xam ne nii moom, dégg nga, moom amut kàttan yi mën a maanaam yor soxna si wala mën a yor njaboot ga muy séq am ak moom, ba noppi ragal na ne moom bu takkee tamit dana delluwaat ci loo xam ne Yàlla da koy xaramal, kooku dañ naan daa xaraam ci moom, jërut muy takk soxna. Waaye bokk na ci njariñ yi tamit mooy ne, dégg nga, maanaam nit ñi day tax nit ñi gën a bari, dégg nga, te nit ñi li ñuy gën a bari rek di yokk xeetu sansan. Bokk na ci tamit maanaam nikaax mooy maanaam ki nga xam ne mooy boroom kër bi dafa am àq yu soxna si am ci moom, waaye soxna si tamit boroom kër bi dafa am àq yu am ci moom. Bokk na ci àq yi nga xam ne nii maanaam moom la boroom kër bi am ci soxnaam mooy heure bu xottee mbubb mu yees da ko war a xottil, heure bu solee da kaa war a solal, waaye heure bu lekkee da ko war a jox mu lekk. Te warul heure bu koy tong tamit bu nga tong ci biir nit ñi. Bu ñu waxee wax juruhunna, waaye lan ca teg moo am solo mooy ci biir néeg bi rek nga koy tong, waaye doo def gan ñëw sax nga bëgg ko nga rusloo ko ci kaw ci kanamu gan gi ak bàyyee ko mbir yëpp. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne daanaka seeni soxna ñooy maanaam ñaqal seen bopp, maanaam di génn di wuti lu ñu dundee, te loolu ak càggante la gu mag goo xam ne nii loolu maanaam boroom kër yi ñoom la war. Bokk na ci tamit ak yooyu moom nga bañ a jàng jàng gu ëpp, donte sax yow mënoo maanaam ñàkk bañ a jàng, faaw nga am ci koo xam ne maanaam sa cofeel ci moom lay gën a ëpp, waaye nga bañ cee jàng jàng gu ëpp, maanaam nga bañ a fësal ba ñëpp xam ne yow daal kii rek nga bàyyi xel. Loolu la suñu borom moo tax mu ne walan tastati'u, mooy mënoo leen ko, waaye ñaari soxna masalan, kenn ki njool kenn ki gàtt, du caaga ne maanu gi mooy la nga xottil kee na meetaree toll masalan kee noonu la toll, déedéet. Maanu gi mooy kenn ku ne la mu war a am ci koddaay na mu war a toll rek, maanaam ci xadr, maanaam moom ci darajaam rek ngay xool. Bu fekkee maanaam soxna soosa mooy ko tedd nga jox ko àq ku tedd, bu fekkee maanaam ko xaw a suufele mel ni ab jaam nga jox ko àq ab jaam. Waaye bokk na ci yi ñuy tere ci mooy ngay maanaam wéet ak sa soxna ci teewaayu sa beneen soxna, maanaam ngay wéet ak sa soxna keneen ki du ko fekk, wala xale maanaam fekke ko, yooyu yëpp dafay nekk lu ñu tere. Waaye tamit bokk nañ ci liñ sib mooy nga takk ay soxna wala nga takk ay jaam boole leen benn néeg, loolu am maanaam dafa xaram ittifaaxan. Waaye bokk na ci yi nga xam ne tamit daganut mooy maanaam takk ab sëy ci ñaari pëy, maanaam al budon bil budon, loolu dafa nga xam ne maanaam can du fa dox, loolu tamit dafa nekk loo xam ne dañ ko xaramal. Bokk na ci yi nga xam tamit dafa xaram comme ni nga ko waxee, maanaam nikaaxul mutaa mooy an nikaaxu ila ajal, maanaam bu maanaam damay dem ci diirub tukki bi may jëm nii Dama lay takk yóbbaale la, waaye bu tikk bu jeexee dama lay fase masalan. Loolu dañ ko xaraamal. Waaye nag bu fekkee da ngeen a wéet ba am ca doom, teewul ne doom jooju dana nekk doom ju wëy, maanaam sa saw sant la yor, dégg nga, maanaam ba noppi, maanaam duñu leen teg ay daan, maanaam duñ ko woowee lii, teewul ne daa xaraam. Waaye boo leen xasee ba wéet moom, boobaa li ñuy wax can da cay war, waaye dañ koy dagg ca sens, dégg nga. Loolu mooy li nga xam ne ni moo lañ ci doon taxliq. Mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo la, wax dëgg fa Yàlla fi ñu ko seetlu. Kon Sëñ Mbay nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci maanaam waxtaan wi ni mu amee solo ak gëstu bi nga xam ne moom di def ak coono yi nga ci def yëpp. Yàlla defal la ko njariñ loo xam ne ni maanaam doo xam fan la yem. Suba ki war a def thème bi mooy, dégg nga, maanaam mawdu bi bokk, maanaam li ñu war a waxtaanee suba mooy an nufuuz siyaasi la dal xalaafatil muridiyya. Ki ko war a def mooy muxaadir bi mooy Abdul Qadir Bousso Abdurrahman. Ki nga xam ne moo koy dalal mooy muqaddim bi mooy Abdou Salam Mbacke al Jundi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullah.